بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل، فقلت يا قريب يا مجيب، صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن به يناجي ما يروم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi dawi nawalil waali. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ba faw ci kaw ki nga xamee ne ci moom lanu ak njub feeñee. Kooku mooy sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoo amoon, ñoo nekkoon boroomi may Yàlla mi alwaali. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëw ak yéen ci sunu ñaareelu jataay ci xasiidak Tuxfatul Mutadarriin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Xasiida googu nga xam ne sëriñ bi moo ko def di tawassul ci ay nit ñoo xam ne ni boroom ngëneel lañ, te ñooñee ku tawasul ci ñoom, loo ñaan sun borom def ko, loo ñaan sun borom def ko. Muy aw nit ñoo xam ne ñoo gën ñu dul ñoom ci mbindeef yi. Ñooñee la Sëriñ Tuubaa di def tawasul ci Tuxfatul Mutadarriina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. Incha Allah danañ ànd ak ñooñee, xamal leen ñooñee ñooy ñan par groupe nag. Waaye groupe bu ne ñeñ ca tudd, wala par équipe, équipe bu ne ñeñ ca tudd, ñu xam leen ñooñe ñooy ñan ak seen classement, incha Allah. Kon xasiida Tuxfatul Mutadarriin, Sëriñ Tuubaa mi ngi ko way ci Bahru Rajas. Sëriñ Tuubaa mi ngi ko wayee ca Tuubaa. Wax nañ ne Sëriñ Mbàkke Buso moo sàkku ci sëriñ bi mu way ko. Moo tax sëñ bi di ko ñaanal naan: waliya jut walillazi daani li nasmihi bil amni wa ridwaani wa bil saadati wa bil himaaya an jumlatil aswaayi wal inaaya. Nang ma may te may ma te may ki nga xam ne moo ma poussé ci ma way way wii, nang ko may, nang ma may te may ko al amnu, mooy sécurité, wa ridwaan ak ngërëm ak texe ak kaaraange wëlif mbooleem yu ñaaw yépp. Ak nag may ma, may ko moom mi ma poussé ci ma way way yii, ñu mucc ci laaju bàmmeel, mucc ci mbëggalum bàmmeel, mucc ci sukuraat dee, yow sama borom, ak nag rek léeg ëllëg. Te may ñu nag fuñ tolloo ci faatu ñu am mbégte ak contentement, ñu am mbégte ak contentement ci bis penc ba. Kon sëñ bi fii boppam la fi ñaanal, waaye di ñaanal ki nga xam ne moo ko poussé ci mu way way wii. Wax naa sëñ bi tur yim fi indi, ñooñu ñoo gën ñu dul ñoom. Ci ñoom nag lay def tawasul ci ñoom. Moo tax sëñ bi wax na ko ci njëlbeenu xasiida gi. Kon xasiida gi Bahru Rajas la, sëñ bi Tuubaa la ko waye. Lu tax mu way ko mooy def tawasul ci ñi ma wax. Xasiida gi 58 bayit la, tolloog turu Yàlla wii di Muhyi. Waaye xasiida gi di Tuxfatul Mutadarrihin 493 baat la, 493 moo la. Waaye xasiida gii di Tuxfatul Mutadarrihin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin 2204 xaraf la, 2204 araf, 200 araf 2000 araf, 2000 araf ak 204 araf. Kon gis nga xasida gi mi ngi noonu, 2204 xaraf la. Allahu akbar, 2204 araf la. Kum neex nga konte 2000 araf ak 204 araf. Gis nga loolu nag dafa am cohérence ak valeur numéro gu ak numéro bayit yi. Wax naa la sànq ay ab yaatam 58 vers la. Gis nga boo jëlee 58 multiplié par 38 moo lay jox 2204 yi nga xam ne araf yi la. Kon gis nga ni mu amee lënkaloo xaraf yi. Boo jëlee limu baatu Tuxfatu multiplié ko par 38 mu jox la 2204 yi nga xam ne mooy limu araf yi. Waaye sax def ko beneen istixraaj, gis nga am na ñaari tur yu ca nekk. Fa xultu yaa xaribu yaa mujib. Gis nga ñaari tur yooyu, xaribu mujib yi sëñ bi indi, su ma juumul ci ñeenteelu bayit ba, xaribu 312 la, mujibu 55 la. 312 plus 55 égale 367. Gis nga 367 boo ko multiplier par jihaatu sit, penku ndeyjoor, penku ginnaaw ndeyjoor càmmoñ kaw suuf, 367 xarib mujjibu juróom benn yoon mu jox la 2202. 2202 xaribu ak mujjibu nag ñaari baat la, boo ci yokkee ñaari baat yooyu moo lay jox 2204. Wala ba tey maa ngi ci araf yi de, 2204 yi. Gis nga boo jëlee xayu xayoom 174, wala am waalu dunya alali àddina, am waalu dunya boo ko multiplier par 12, inna xiddata suxuri xindallahi isna asara sahra. Te 12 nag dafa am solo. 12 tubaab bi sax bañ nañ ko douzaine la ñuy wax. 12 fois 174 moo lay jox 2088. Boo ci yokkee tur Yàlla wi di xaw yu 116 mu jox la 2204. Te gis nga ayul qayyum wala am wàllu dunya dafa am rapport ak Tuhfatu, ndax am wàllu dunya xayu qayyum ñoom ñaar ñoo tolloo 174 la. Gis nga 58 baat yim doon moom Tuhfatu, 58 vers yim doon, waaw bayit yi 58 bayit yim doon, 58 bayit ak juróom-ñett, soo ko multiplier par 3 te ñett rek ñoo am, li weesu, li teew, li ñëw, amul ñeenteel. Li teew, li weesu, li ñëw. Kon 58 boo ko multiplier par 3 moo lay jox xayul qayyum, moo lay jox am wàllu dunya di 174, nga multiplier ko par 12 mu jox la 2088, nga yokk ci tur Yàlla wi di xaw yi, ki am kattan, ki am force, ki am doole, mu jox la 2204. Allahu akbar. Ba tey sax mën nga koo def beneen istixraaj. Gis nga waaxid, tur Yàlla wi di waaxid, Yàlla mi kenn, soo ko multiplier par xaw yu, Yàlla mi am kattan, Yàlla képp rek dong mooy puissant, Yàlla képp rek dong moo am kattan. Boo ko multiplier 116 fois 19 moo la jox 2204, tombek xarafi Tuhfatul Mutadarrin fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Allahu akbar. Kon gis nga Tuhfa mi ngi noonu, 58 la, 58 moo tolloog mux yi, 58 boo ko multiplier par 3 moo la jox 174, tolloog xayul qayyum, tolloog am wàllu dunya. Waaye ay xarafam 2204 la. Boo ko multiplier, boo jëlee mux yi bi 58 weer tolloog 58 bayit Tuhfatu, boo ko multiplier par 38 moo lay jox 2204. Allahu akbar. Tuhfatu lu doy waar la, Tuhfatu lu doy waar la. Kon tey na njëkk a jël juróomi bayit yu njëkk yi. Sëñ bi dane mboolem xaaju ñeenti cant yëpp ñeel na Yàlla képp rek dong, Daldi julli ba faw ci kaw ki nga xamee ne ci moom la ak njub feeñee ñeel ñu. Ki ñu feeñalal ak njub nag mooy sunu sang Muhammad. Julli googu nag na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam, ñi nga xamee ne ñoom kat ñoo am mayuk Yàlla mi alwaali. Kon sëñ bi dafa tàmbali xasida gi ci sant Yàlla, ndax bépp mbir bu ñuy tàmbali te tàmbali wuñ ko ci sant Yàlla, mbir moomu dafa néew barke. Kullu amrin di baalin laa yubdax fihi bil hamdalati fa huwa abtar ay xalilun wa naaqisul barakati. Waaye bam sante Yàlla, lu mu ci teg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo ñu digal ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi nag julli ci moom julli ku mat, julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, taggaale saxaaba ya ñenn ñoom ñoo am ak ay ñoñam, ñoom ñoo am may Yàlla mi alwaali. Sëñ bi ni mu ko defee dafa neex. Bi mu paree nag ci sant Yàlla, julli ci yonent bi nag, mu wan nag, mu wax ñu lu ko tax a jóg, ne haada wa inni al yawma du tawassuli lahu bi asma'i zawi tafadduli. Kon yow yëgal ne bis ni ki tey man sëñ Tuubaa damay def tawassul ñi ci suñ borom, waaye jaaree ko ci turu ñi nga xamee ne ay borom ngëneel lañ. Haada wa inni al yawma du tawassuli lahu bi asma'i zawi tafadduli. Kon kuy wax wàllu tawassul moom sëñ Tuubaa de moom gëm na ne tawassul dafa dagan, dafa jaadu, dafa war. Moo tax fii muy def tawassul ci turu ñi nga xam ne dawit tafadduli lañ, borom ngëneel lañ. Kon bi mu waxee sant Yàlla, julli ci yonent bi, wax li ko tax a jug nag, mu jublu directement nag ci la ko tax a jug. Indi ñaari bayit nag yoo xam ne nii avant muy agsi ci la ko tax a jug nag, mu indi ñaari bayit yu am solo, daan ne fa qultu. Kon man sëñ Tuubaa, je signe et je précise, wax naa man sëñ Tuubaa, yaa xaribu, yow Yàlla mi aji jege, yaa mujibu, yow Yàlla mi wuyoo, salli ala allazi bihi tujibu. Julli waat na ci yonent bi, na nga julli ci ka nga xamee ne moom ngay wuyu, ci barkeem ci ngay wuyoo, ci darajaam. Daan ne waqbal bihi nasmiya haada yaa karim. Kon woona Yàlla mi xarib ak mujib, ba noppi julli ci yonent bi, ba noppi nag ñaan Yàlla nag ne yow Yàlla na nga nangu ci barkeb yonent bi, ci daraja yonent bi, sama way wii di tuxfatu, nasmiya haada mooy tuxfatu, yow Yàlla mi aji karim, mi aji tedd. Daan ne wahab nag li man bihi yunaaji maa yarum, Yàlla képp kuy diyaaleeg yow ci bayit wii, ci way yii, nang ko may li muy sàkku. Te way wii mooy lan? Mooy tuxfatu. Te yunaaji la ko def fii xulul mu daare ad dallatu ala dawaami wal istimraar. Yow Yàlla, waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne, continuellement kuy diyaaleeg yow ci xasiida gii di tuxfatu, nang ko may la muy sàkku. Kon lu waaye amul ci tuxfatu ci yow la, ndax sëñ Tuubaa moom sàkkul nañ ci ku ciy diyaaleeg Yàlla am li nga bëgg. Gis nga nag bi mu defee juróomi bayit yi ba noppi nag la soogo nag tàmbali nag di ñëw nag ñi muy def tawasul ci ñoom. Waaye xoolal fa xultu yaa xaribu yaa mujib, danaa ci joxe secret, junjoon naa ko jotaay bi weesu. Fa xultu yaa xaribu yaa mujibu, gis nga fa xultu yaa xaribu yaa mujibu, gis nga fa xultu yaa xaribu yaa mujidu, soo arrêté fa xultu yaa xaribu yaa mujidu, ma ngi lay jox 999, 999, ñetti neuf, ñetti neuf. Te neuf nag chiffre bu doy waar la. Doomu aadama bu ne li ëpp ci doomu aadama juróom-ñeenti weer lañ leen di xëmb. Neuf chiffre bu doy waar la. Chiffre la bu yéeme moom neuf. Su ma bañ toon guddal danaa ci dugg, waaye gis nga 999, 999 moo tolloog rafiixu darajaat, rafiixu darajaat. Allahu akbar, rafiixu darajaat dama ci dugg. Kon fa xultu yaa xarib yaa mujib moo tolloog 999. 999 secret bu am solo la, bu am doole la, ñi xam ci wàllu baatin xam nañ ko, moo tolloog rafiixu darajaat. Kon salli ala allati bihi tujib. Gis nga kon boo arrêté bayit boobu Da lay jox 2373. Bayit bi fa qultu yaa xarib yaa mujib salli ala bihi tujibu, xabu bu njëkk bi rek 999 la. Fa qultu yaa xarib yaa mujib tolloog 999, xabub ñaareel bi 1374. 999 plus 1374 moo lay jox 2373. Loolu mooy boo jëlee kun fa yëkkoon, kun fa yëkkoon 2360, boo ci yokkee ahad, Yàlla mi unique, mi càppaacolo bi, Yàlla mi amul ñaareel, nga xam ne waaxidun fi saatihi wa waaxidun fi afxaalihi wa waaxidun fi asmaihi. Yàlla kenn la ci jëmmam, Yàlla kenn la ci meloom, Yàlla kenn la ci ay jëfam. Boo jëlee kun fa yëkkoon 10 yoon plus 13 mu jox la 2373, tolloog fa xultu yaa xarib yaa mujib salli ala lasi bihi tujib. Gis nga boo jëlee xayul qayyum 174, wala nga jël amwaalu dunya 174, wala nga jël 58 fois 3 mu jox la 174, te 58 mooy mux yi, moo tolloog bayti Tuhfatul Mutadarrihina. Boo ko multiplier par ahad 13 moo lay jox 2262. Boo ci yokkee tur Yàlla wi di kaafi 111 mu jox la 2373, tolloog fa xultu yaa xarib yaa mujib salli ala lasi bihi tujib. Waxoon naa leen jataay bi weesu, daa leen wax bayit wii am na ci secret boo xam ne lu ci waay sàkku ba rafetal lay doon. Gis nga boo jëlee 2936, xam nga yaa xaribu ak mujibu juróom-ñetti xaraf la. Soo jëlee xaribu ak mujibu seen valeur numérique moo lay jox 367. Xaribu 312 la, mujibu 55 la, mu jox la 367. Gis nga 367 boo ko multiplier ci xaraf yooyu, ci ñaari araf yii, ci juróom-ñetti araf yi, xaribu ak mujibu 8 lettres la, moo lay jox 2936. Kon ku sikkar yaa xaribu yaa mujibu 2936, 2936, ba noppi nga tàmbali xasiide gi ba agsi ci fa qultu yaa xaribu yaa mujibu salli alal si bihi tujib, nga sikkar ko 367. 367 mooy valeur numérique gu xaribu mujibu. 367 àggale xasiide gi nag muy benn yoon, nga jàngaat xasiide gi ñaari yoon ba muy juróom-ñaari yoon. Soxla boo ca ñaan day mel ne balu fetal, soxla boo ca ñaan balu fetal lay doon. Yaa xarib yaa mujibu 2936, boo noppee nga jàng xasiida gi ba ci fa xultu yaa xarib yaa mujib salli alal si bi tujib 367, daal di ñaan sa soxla. Waqbal bihi nasmi hada yaa kri wahab liman bihi naaj maa irom. Ñaan sa soxla, àggale xasiida gi, defaat ko ñaareel yoon. Ñaareel yoon bi nag doo sikkar bayit wi 367, ñetteel bi noonu ba mat juróom-ñaari yoon. Lu gaaw la ci faj xaajo. Kon Tuxfatul Mutadarriina mi ngi noonu. Fa xultu yaa xaribu yaa mujib salli ala allasi bihi tujib, mi ngi noonu. Kon mën naa yem fii tey ci jataay bii di xam leen daal Tuhfatul Mutadarriina lu yéeme la, lu doy waar la. 2204 xaraf la, moo tolloog 58 fois 38 mu yii moo la jox 2204. Ba tey boo jëlee 367 xaribu mujib nga multiplier ko par 6 moo lay jox 2202, nga yokk ci xaribu benn baat la, mujibu ñaari baat la, muy 200 2204. Xasiida gu doy waar la, gu bari mbóot la, gu bari sekkara, gu bari baatin la. Soo ma toppee mbokk mi di ñëw, ñi Sëñ Tuubaa njëkk a tudd ci rabbi bi nuuhin wa bi Ibrahima li xat sunu bi wakkuñu rajima wa kun bi Musa wa bi jaay Isa waa xëy na dunya uxra buusa wa bi Muhammad rasulillah xayli xayri salawatullahi suma alayhim li hab imana xat saaxabal islam wal ihsana. Ñeenti bay yooyu soo ma toppee mbokk mi suba ñu ànd ak yow nag wax leen Sëñ Tuubaa ñi mu tudd, lu tax mu tudd leen ak ci ban classement lañ bokk. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.